Ay.
Dégg ma ne la Tunkara mu ñàkk fayda bi nee na bu législative yi passé dina génne sama vidéo. Moom xam nga dafa ñàkk fayda, ndax góor gu toll ni moom toog di lijjanti ay taatu jigéen naan dinaa lijjanti, te man maa xamul sama vidéo man lu mu jotee ak législative, sama sextape ak législative yi après législative, mel ni man sama yoon da cee nekk. Man je lui donne l'autorisation.
Lan moo dox sa digganteeg Tunkara?
Ñàkk jom rek, teg jigéen bët. Xam nga réew mi dafa bëri góor ñu ñàkk jom, teg jigéen ñi bët, xëy ci jigéen ñi di diw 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 diw. Ñàkk jom dafa bëri, góor ñu ñàkk jom. Léegi nag moom
Te Gabriel ay noonam dafa mel ni da leen am en face nii, nëbbuñu ko.
Man duma xeex xeexu ginnaaw de. Man su ma xeex ak ni damay xeex ak yow ba nga xam ne xeex naa ak yow. Je ne me bats jamais, jamais contre les gens en mettant un foulard. Bu ma la bëggee di nga xam ne bëgg naa la, mais bu ma la bañee da nga xam ne bañ naa la. Tunkara dafa ñàkk fayda. Bu amee ay vidéo Gabriel yoo xam ne sextape la, ndax sextape bu ko mën na ko partager, ñëpp am ci, ku nekk force sa bët wala du loolu.
D'accord.
Jox naa la autorisation nga maye ko Sénégal ñëpp am ci, ñi ci bëgg a bànneexu bànneexu ci, ñi ci bëgg a jéppi ma ci jéppi ma ci. Mais defe naa ne sextape Gabriel moom day xaw a metti trop.
Mu nga doy waaram gi ma leen doon wax moo ngi nii, waaye dañuy.
Non mais attends, yow ñoom dañu foog ne man dañ li ma tiital dafa yomb. Man fi ma dindi sama jupe ak sama sër dafa yombul di. Ba ñu may menacé sa sextape, sa photo nii, sa photo nii. Mën nañu am ay photo. Man j'ai fait des photos, j'ai fait des photos yoo xamante ne nii c'est des photos d'art yoo xamante ne je suis quasiment nue, je les ai faites, mais ñoom pour ñu jot ci day metti de. Mais sextape man ak góor ba ñu ma ci ñi ma ci limal ay ministre nañu ci dem. Aka maa wóolu sama bopp kan jàll. Bari naa wax waaye gàtt naa tànk. Li nga may gis yëpp sama kër laay toog, dew ma fenn. Waaye pour ñu ne Gabriel gis nañ ko fenn ak diw muy def lii, dinañ ko yàgg a wax waaye dañ ko gis.